Ñett yi ñu ko jox mooy alal ak doole ak alal ak doole ak jaasi.
Justice.
Non, alal. Alal, ñett yi: alal ak yat ak jaasi. Alal bi pour mu dimbali ci jaam yi. Maanaam ñu war a liggéey te amuñu moyen, ñu jox leen ci ñu liggéey. Ñu war a liggéey te amuñu jumtukaay, ñu jox leen ci ñu liggéey. Te xam nga tamit nit ñi mënuñu di liggéey te amuñu xam-xam. Donc formation foofu mu ñëw. Nit ñi mënoo leen former aussi te jàngaloo leen.
Oui.
Donc si sunu système éducation nationale bi, foofu ñu xoolaat ko, école bi. Tu vois, foofu ñu xoolaat ko. Waaw, nit ñi balaa ñuy bàyyi jàng dañu war a dem ba niveau BFM. Nga xamante ni xam nañu, mën nañu bind, mën nañu lire, mën nañu calculer. Nit dañ koy defar mu mën a bind, mën a lire, mën a calculer. Ñu xool nag à partir de foofu ban métier la war a jàngi. Xamante ne à partir de BFM, yow xam nga war ngaa mën a choisir lan nga bëgg a def. Mais fii da ngay gis ku dem ba université te xamagul lan la war a def.
Mënul dara à part théorie.
Yow imagine toi yow ko tey jii nga jàng dem ba université, dem am bac. Université def un an, 2 ans cartouché, lan ngay def après?
Perdre nga des années de ta vie te amoo benn compétence, benn mënoo def dara en fait.
Léegi à la fin kan moo la tardel?
L'État am na ci wàll.
Donc l'État investit à perte quoi.
Absolument.
Mais loolu du xel. Kon war nañ changer système d'éducation bi. Ñi nga xamante ni nag am nañu xelu jàng dëgg dëgg dëgg, nga xamante ni ñoom da lay leer nit ñi am nañu ay don, nga xamante ni mais ñooñu mën nañ continuer.
Ñëpp mënuñu doon ay docteur, ingénieur rek. Réew dafa soxla ay ouvrier ak lépp aussi.
Xam nga lan mooy problème bi? Mooy que ni ñun bu njëkk ba, boo mosaan échec école, dañ naan la demal jàngi métier. Te contraire bi la waroon nekk. Da nga waroon a jàng école ba mën a bind, mën a calculer, mën a lire, xam les bases de mathématiques ak géographie, tu vois, toutes les sciences. Après doo ko dem jàngi métier. Parce que su boobaa ci ngay mën a mën métier bi, mën ko industrialiser.
Absolument.
Xam système économie bi ni muy doxee. Mais noonu la ñuy defaree nit. Nga mais instant yi ñu toll nii, bon, peut-être que ministres yi nga xamante ni ñoom la Bassirou fal, ils sont conscients quoi, dans le sens que li tax ñu fal leen, ñoom xam nañ ni ils ne sont pas les plus compétents du Sénégal, ils ne sont pas les plus savants du Sénégal. Mais bu ñu leen tànnee, mooy ñi leen tànn am nañ yaakaar ci ñoom. Yaakaar boobu nag ñu am ci ñoom, ñoom nañ fexe ba buñ tas yaakaar rek. Mais bu ñu jàppee fal bi ñu leen fal comme ñoo xam ne dañuy nguuru, comme ni ko fi ñi fi jóge doon def. Mais nañ jàppee seen bopp comme ñoo xamante ne dañoo war a, ñoom ñooy mbindaanu askan wi, dañoo war a liggéeyal askan wi. Te pour ñu liggéeyal askan wi, il faut que ñu jege askan wi, di xam seen soxla. Te loolu tamit, bon, xam nga journaliste yi am nañ ci liggéey bu doy waar boo xamante ni nañ ko, parce que journaliste moom moo ñu mën a wax nit ki ay compétence am nu mu fa demee. Journaliste mooy informer peuple bi: ministre bi fal nañ ko, lii nañ palmarèsam, lii la réussir, lii moo tax, cause bi moo tax ñu fal ko. Ministre boobu tamit, poste bi nga xamante ni nekk na fa, bu fa defee benn diir boo xamante ni liggéey na ko, mais war nañ mën a def, war nañ mën a xam ndax mérité na liñ ko falam déet quoi. Bon, de toute façon xam na ni liggéey boobu surveillance premier ministre moom moo koy def quoi. Premier ministre moo tànn ministre yi, te xam naa kenn ku ci nekk dina la topp quoi. Ba li nga xamante ni moom moo tax mu fal la, di nga ko rendre compte quoi. Donc que ils sont les responsables quoi, parce que dëkk bi, on a payé trop cher quoi pour mën leen jox jël dëkk bi teg ko seen loxo. Waaye te ñoom it ils ont payé trop cher. Donc pourquoi faire? Parce que tamit, comme ni ñu ko doon waxee, dañuy dellu rek ci jub, jubal, jubal. Te xam nga Bassirou Diomaye mënta nekk fépp. Mënta nekk fépp. Mën na wax rek, mën na ki jiitu ci, mais il faut tamit conscientiser la population et les fonctionnaires d'État que ni Yàlla Moom moo fi ne quoi. Tu vois, fu mu mën ne nekk, Yàlla mi ngi koy gis. Li nga xamante ni moom mooy yoon mooy boo waree liggéey 8 heures de temps, 8 heures de temps yooyu nga ñëw timbrare, nga ñëw def sa kii te liggéeyoo ko, liggéey 6 heures de temps, yow sàcc nga 2 heures de temps wu état bi. Boo liggéeyee, boo liggéey 4 heures, yeneen 4 heures yi liggéeyoo ko, sàcc nga 4 heures. Mais yow su boobaa sàcc nga. Même bu ko état bi yëgul tamit, Yàlla gis na ko quoi. Tu vois?
Mën nañ ne riba la.
Riba la, sàcc la, alalu sàcc la quoi. Ah, donc il faut être conscient. Bu ñu la dénkee xaalisu askan wi, mu war a financer benn projet, xaalis boobu nga dem wax ak nga fexe ba ki gagné projet bi jaarul fi mu war a jaar, nga fexe ba mu gagné projet bi, kooku jël gagné projet bi, am lu mu la compal loo xamante ni da la koy verser sa compte, kooku sàcc la, corruption la. Léegi projet bi buñ ci waroon a def, imagine quoi, tali boo xamante ni dañ ci war a def ay 8 milliards, nga dem fexe ba, parce que dëkk bi dafa am ay courtier quoi, ay courtier d'état.
Intermédiaires yi.
Intermédiaires yi. Da nga Farba Ngom waxoon na ko fi, moo waxoon ne moom ak courtier la. Comprendre nga? Tu vois, nga fexe ut say, parce que j'ai un ami belge boo xamante ne aviateur la woon, mais nee na bu ñuy daan ñëw Sénégal di indi ay projet, dañuy indi projet A ak B. A bi mooy lépp jaar yoon, am transparence. B bi mooy boo bëggee affaire yi lëndëm, ñu jox la sa part, verser la ko foo bëgg ñu verser la ko, yow yaay xool.
Mooy système lijjanti bi.
Waaw, comprendre. Léegi yow li ngay di bëgg a def mooy que ne yow, durant sa mandat de ministre wala sa directeur de société, yow naka ngay mujj def? Da ngay mujj, nu mu tuddati, fexe noo ci enrichir sa bopp, doo ko balaa ñu lay folli wala balaa sa mandat di jeex. Donc mentalité yi la ñu war a changer quoi. Mentalité yi la ñu war a changer, te bu ñu changer, parce que la corruption, c'est quelque chose qui est moral quoi. Tu vois, si nit ki moralement il est corrompu, voies et moyens yi ñuy war a mën a jaar dafa bari quoi. Moo tax état warul nelaw quoi. État, corps de contrôle yi dafa war a nekk lu efficace. Waaw, ba pare wëlbatiku, bu ñu jàppee nit ci naka sudu noonu, ñu siiwal ko ba mu siiw, ba pare teg ko li ñu ko war a teg, nga xamante ne bu subaa keneen du ko ñemee def quoi.
Mooy reddition des comptes bi ñuy wax, parce que publication am na rapport bu génn gum, muy rapport OFNAC 2022, am na personnalité yu ñu épinglé. Waaw, ñu procureur yi ba léegi jotaguñu ordre de poursuite yi, ñu ngi xaar le garde des Sceaux, ministre de la Justice. War na accélérer cadence bi wala?
Ah, ça c'est normal, c'est logique, hein. C'est normal, c'est logique. Bu fekkee ni corps de contrôle yi am na ñu ñu épinglé, mais ñooñu dañoo war a, justice dafa war a def liggéeyam quoi.
Absolument.
Justice dafa war a def liggéeyam. Justice warul xaar sax pour man. Warul xaar sax état bi quoi. Parce que foofu la ñuy taxawlee ne procureur boo xamante ni il est le procureur de la République wala il est le procureur de qui quoi. Parce que procureur de la République kooku war na mën a di def liggéeyam sans xaar accord ni premier ministre, ni ministre de la Justice, ni président quoi. Enfin, dafa war a indépendant quoi, procureur de la République. Parce qu'il est censé de protéger, tu vois, La société quoi.
la société.
Ouais.
Donc ñu ngi koy xaar aussi ci wàll woowu, mais aussi ñoom itamit ñu leen di xaar ci beneen aspect bi nga xam ne ni muy la réduction du coût de la vie, njëkk yi cher yeeg yi demee noonu, mu doon benn urgence bi nga xam ne ni Sénégalais yi ñu ngi leen ciy xaar. Te dañoo nekk ci benn monde bi nga xam ne nii dafa xaw a complexe. Gis nañu crise yu ñu traversé, crise yi nga xam ne nii ñu ngi koy dund ba léegi. Donc du Sénégal rek, fépp la ci àdduna. Donc bu ñu précipité wàññi prix yi ci contexte bi, est-ce que dina wëy?
Bon, def loo xamante ni du wéy moom jaru ko. Def loo xamante ni du wéy jaru ko.
Et puis il faut que tamit ñu jéem a informer population bi, peuple bi, ne leen fu wax, informer leen fan lañ fekk peuple bi. Peuple bi fan lañ ko fekk. Waaw, lan lañ fi lan, fan lañ fekk état bi quoi, ban état la leen Macky Sall wàccee Sénégal quoi. Tu vois. Et puis Sénégal, bu fekkee ne ñun li ñuy lekk yëpp dañ koy jënd bitim réew.
Loolu tamit mbir la de. Oui.
Parce que état lenn rek la mën a wàcc. Lenn rek la mën a def pour wàññi. Muy taxe yi mu teg ci produit de première denrée alimentaire yi. Parce que taxe yooyu nga mën a wàññi, commerçant yi wàññi. Mais est-ce que état bu wàññee taxe yooyu, est-ce que dina fay fonctionnaire yi?
Waaw, loolu la, manque à gagner la.
Est-ce que dina fay fonctionnaire yi? Bu fekkee ni bu ko leeree ni lii nga xamante ni mënta ñàkk, lu ci demee ni ceeb, diwlin, suukar, tu vois, courant, ndox, taxe yi ci teg, bu ko wàññee, du dina mën a fay fonctionnaire yi te dina oyof tuuti ci peuple bi. Je ne pourquoi pas mënu ko def quoi. Je pense que loolu la war a def quoi, waaw.
Donc foofu tamit ñu leen di xaar ba la fois passée aussi am na benn délégation bu jógee FMI ñëw fii et tout. Ñu sax doon leen ci joxoñ baaraamu tuuma, génn ay vaar yu Ousmane Sonko doon critiquer organe boobu FMI ak jëfin yu mu nekkeek dëkku africain yeeg et tout. Liggéey ak FMI doon na aussi li nga xam ne ni mënul ñàkk.
Xam nga, àdduna bi dafa am ay organisation yoo xamante ni c'est des organisations, c'est des lobbies quoi, organisés, xam ñooy contrôler àdduna bi. Tu vois, ay FMI, ay Banque mondiale, ay Nations Unies, yooyu yëpp c'est des organisations capitalisme extrême. Système bi ñoom ñoo ko installé quoi. Système bi ñoom ñoo ko installé te ñoom ñooy dicter politique monde bi quoi. Waaw, léegi nag dëkk boo xamante ni amuloo sa fula, am sa fayda, jéem a liggéey pour sa autonomie, mais su boobaa ñoom ñooy continuer rek di la exploiter, di la wax yan modèle politique nga war a def, ñaata employé nga war a jël, financement yi fan nga koy orienté. Comprendre, bu ñu la financé, au lieu que ñu financé la, bàyyi yow nga orienté ko foo xamante ni dafay jariñ sa dëkk, mais ñoom dañ lay orienté foo xamante ni du jariñ sa dëkk. Ñoom multinationales yi ñooy jëlaat xaalis bi. Parce que fii da ngay gis ne Sénégal ba ñu Sénégal ba léegi, est-ce que mës nañ financer agriculture bi?
Mooy parent pauvre bi d'habitude.
Waaye.
Agriculture dañ koy seetaanee parfois ak baykat yi nga xam ne nii seen loxo du jot seen ginnaaw. Te man lu ma jaaxal mooy day am ay tubaab yi nga xam ne ni dañuy jóge bitim réew.